Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol sëñ maam Sëriñ Samb coordinateur, di nuyu Sëriñ Cheikh Bara Fall mu fekk ci bunt bi ak waxtaan am solo bi. Di rafetlu mboolem yi fi jaar yëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ak sutura, te di ko sàkku si ñëpp. Kon ñu ñëw ak yéen si sunu bindu tey ci téere bi nga xam ne day jàngale jaar jaari mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuuba. Ñu di ko fàttalante ak yéen ci ndigal kilifa gi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu. Tey nag ñu war a def ab tënk ci dunduk jàmbaar Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom Gaawaan, Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom dërëm ak ngërëm. Kon tey ci jàmbaar jooje lañuy def ab tënk, insha allahu rabbi. Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom Gaawaan, waajuram Cheikh Sidi al Muxtaar la ko tuddee. Moom nag mi ngi gane àddina fee ca Poroxaan ci atum 1866. Waajuram wu góor ku ñëpp xam mooy Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Asta Waalo Mbàkke, gën a siiwee ci Maam Anta Njaay Mbàkke. Moom nag Sëriñ Tuubaa magee na ko 15 at. Am njàngam, mi ngi jànge alxuraan ci Sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo ak Sëriñ Moor Sekk. Jànge xam-xam ci magam Sëriñ Moor Jaara Mbàkke ak Sëriñ Tuubaa. Maam Cheikh Anta nekkoon loxol ndeyjooru sëriñ bi, daan topp ay ndigalam. Sëriñ Tuubaa it fonkoon ko lool. Loole tax na mu rafaatale ko dëkkam bi di Daaru Salaam, wàcc ci moom gannaaw bi mu jógee ci tukkib géej gi. Bokk na ci ay liggéeyam, moom Maam Cheikh Anta daan na dox diggante sëriñ bi ak tubaab yi. Wax nañ ne moo njëkk mool xasaayiti sëriñ bi. Waaye bokk na ci liggéey nga xam ne daan na ko defit, daan na xàll ay yoon yu jëm njaarim fa sëriñ ba ngir jàppandalal taalibe yi dem gi ak dikk gi. Bër na ay jàkk yum tabax ci yoon wi ak feneen ak feneen ak feneen feneen. Maam Cheikh Anta nekkoon ku mën a dimbalee, ndax ku Yàlla dénkoon tiraanga la, mu daan ko bokk ak jaamu Yàlla yi. Daan na dimbale nit ñi ci jamonoy beekoor, daan na leen dimbale ci dund, waaye di leen fayali bor. Wax nañu mas na séddale conteneeru ceeb nit ñi, mu toll ci 12 500 tonnes. Ku fonkoon jaamu Yàlla lool ak fàggulu leew. Waaye ba tey gis nga daan na commerce bitim réew, waaye daan na bayit. Ci atum 1919 moo ëppoon alal ci réew mi ak ay oto. Sancoon na ay dëkk nag moom Maam Cheikh Anta ngir yar ak jàngale. Bokk na ci dëkk yooyee Gaawaan, moo ngi ko sanc ci atum 1906. La ëpp ci ak dundam sax fa la nekkoon. Sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa sax fekk na ko fa ci xam ci atum 1903 ak yeneen ak yeneen ak yeneen dëkk yoo xam ne sancoon na ko. Daa yare ci jaamu Yàlla ak topp sunna. Aji woon na Màkkatal Mukarrama ànd ak ay kilifa yu bare bare bare. Bokk na ci kilifa yooye Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Fàllu Mbàkke ak doomam Alxaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke ci atum 1928, gannaaw bi sëriñ bi làqoo. Ci atum 1930, ci atum 1930 lañu ko génn réew mi, yóbbu ko Ségou, mu am fa 5 at, ñu door ko may mu dellusi. Maam Cheikh Anta mi ngi fi bàyyeeko ci atum 1941, ñu denc ko Daaru Salaam. Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke moo ko njëkk wutu. Kon di ab tënk la ci dunduk jàmbaar jooje di Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi wa sallama taslima.